Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel, na ngay bës fii tous cloche notification bi nekk, lépp daal di yomb.
Kon ñu ngi tolloon ci xëtu 146, mu di 146. Guddik fukkeel ga ak ñett, ku ca julli ñaari rakka bu ci ne Faatiha ak qul huwallahu juróom yoon, des na ko ci tabaxal njéndi lu rëy ca àjjana, loo xam ne dana am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon. Néeg bu ci ne dana am 1000 lal, lal bu ci ne soxna dana ca nekk. Te des na ko ca bindal tuyaabay koor, tuyaabay ku woor 20 at ak ku julli 1000 rakka. Guddi fukkeel ga ak ñeent, ku ca julli juróom-ñetti rakka bu ci ne Fatiha ak ida jaa juróom-ñaari yoon, mel na ni ko saraxe 1000 dinaar, goreel 1000 jaam, lele 1000 ñu xiif. Te des na nangu ak julleem ak kooram, te des na ko musal ci ayu àdduna ak alaaxira wépp. Te bu bis penc baa dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq, duñu tiit. Te des na ko rambuloo ci ñi waroon a dem sawara, lu ko soob mu yóbbu leen àjjana te deesu leen xisaab. Guddik fukkeel ga ak juróom, ku ca julli juróom benn rakka bu ci ne Faatiha ak ida jaa benn yoon ak qul huwallahu 35 yoon, des na nangu ak julleem ak kooram, te lépp lu mas a def ci ay ñaawteef des na ko ko soppil ay yiw. Te xaraf wu ci ne des na ko ca tabaxal dëkk bu mag ca àjjana. Mel na itam ku lele mboolem xeet yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Guddik fukkeel ga ak juróom, guddik fukkeel ga ak juróom benn, ku ca julli ñaari rakka bu ci ne Fatiha ak ida zulzilati 10 yoon, des na ko ca bindal tuyaaba ju bari, des na ko ca jéggal bàkkaaram yépp. Bu nekkoon ci njàqare itam dana wuññi, Yàlla dana wuññi njàqare la, dana ko wattu ci balaa yépp àdduna ak alaxira, te dana ko musal ak ñàkk, dana dolli am koomam, dana wuññi, dana wàcce ci moom yërmandeem. Te buy tabbi àjjana ci ña gën ci xeetu yonent bi, ci ña gën ci xeet wi lañu koy boole. Guddik fukkeel ga ak juróom, fukkeel ak juróom ñaar ga, ku ci julli 12 rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak ida inna anzalnaahu ak qul huwallahu lu ci ne ñaari yoon, des na ko ca bindal tuyaaba ju toll ni li mu ka njëkk a gëm Yàlla ba ca ka mujj a gëm Yàlla. Bu fekkee dafa tawatoon dana wér, bu amee woon bor Yàlla dana ko fay, bu nekkoon ci njàqare des na wuññi njàqare la, des na ko musal ci sawara. Guddi fukkeel ga ak juróom-ñett ga, guddi fukkeel ga ak juróom-ñett ga, ku ca julli 10 rakka bu ci ne Fatiha ak sabbi xisma ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu ahad lu ci ne benn yoon, mel na ni ku moom àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi dundale ko ci yoonu Yàlla. Te xaraf wu ci ne des na ko ca tabaxal dëkk bu rëy ca àjjana. Mel na itam ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da koo yendoo woor di fanaanee julli. Mel na ni itam ku jàng alquran 100 yoon, aj 100 yoon, umra 100 yoon, te des na ko ca bindal tuyaaba joo xam ne Yàlla rek moo xam ne mu toll. Te balaa génn àdduna dana gis këram ca àjjana, te bu bis penc baa du gis lu mu ragal wala lu koy jàqloo ba ba muy tàbbi àjjana. Guddik fukkeel ga ak juróom ñeent, ku ca julli juróom benni rakka, rakka bu ci ne Fatiha ak Lixlaas juróom ñaari yoon, koo googu julli ak payam moo da àjjana. Te ku ko def Yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal, te bu ñaanee aajoom Yàlla dana ko ko defal, dana ko faj, dana ko faj, Yàlla dana ko ko fajal. Te seytaane da koy daw, te faw dana deyaale ak ngëm. Te kuréel bay njëkk a tàbbi àjjana ca lay bokk. Guddik ñaar fukkeel ga, ku ca julli juróom-ñetti rakka bu ci ne Fatiha ak inna anzalna benn yoon ak qul huwallahu ñetti yoon, des na ko bindal tuyaaba ju toll ni li mu mbooleem nit masa def ci lu baax, te des na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj, des na ko musal ci li ne mukk bàmmeel. Te Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama lay àndal dugg àjjana. Guddig ñaar fukkeel ga ak benn, ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne Fatiha ak qul huwallahu 20 yoon, mel na ni ku moomoon Àddina ak li ci biiram, dundale ko ci yoonu Yàlla. Mel na ne itam ku jàng Tawraat ak Injiil ak Zabuur ak Furqaan, te buy génn àddina dana mel ni bis ba mu juddoo ci ñàkk bàkkaar.
Yallahu bil Mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika Ibrahima yallahu.
Ak Touba Mbella TV, ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel, na ngeen di abonné tey seen vidéo bi. Touba Mbella TV di ànd ak Kër Bamba Déco, Kër Bamba Imo ASS. Mbokk yi, soldaaru Serigne Touba bi taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg, moo tax mu andil leen Kër Bamba Déco di dox ci lépp lu jëm ci événementiel. Nga soxla tente muy bâche, wala nga soxla chaise, ay décor yu taaru te am solo, ay tapis rouge yu taaru lool. Mbokk yi, Kër Bamba Imo di dox ci lépp lu jëm ci suuf fii ci Sénégal. Moo xam nga bëgg kër wala terrain wala nga bëgg appartement, jokkool ak Kër Bamba Imo ASS di dox ci lépp lu jëm ci gardiennage fii ci Sénégal. Nga am entreprise wala agent bëgg ko la ko gardeel, jokkool ak ASS, soldaaru Serigne Touba bii taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg. Mbokk yi, jokkoo leen ak moom ci numéro bii ngeen di jàkkaarlool ci image bi: 77 339 88 55, 77 339 88 55. Ak Touba Mbella TV,